Nga politique bu weesoo, jàmm dafa neex, waaye tamit ku ne naw sa morom dafa neex pa.
Mais dafa mel ni donc élection yi tey nekkul seen diggante yéen, seen coalition ak bu Pastef, mais dafa mel ni seen diggante seen coalition la ak coalition Amadou Ba.
Non, pourtant.
Parce que rendez-vous bi ngay joxe le 17. Dafa mel ni foofu ngeen koy xaar.
Non, question bi nga ma posé la rek. Ndem man moom du ma wax ci lu ma xamul te résultat génnagul, moo tax ma ne la le 17 mooy leeral lépp. Mais ñëpp xam nañ ne que tey l'objectif principal de toute l'opposition sénégalaise, c'est d'empêcher Pastef à avoir la majorité.
Loolu kay bu doon objectif bi, intercoalition yi dafay dëgër, dafay nekk benn.
Waaw, mais
Loolu kay bu doon loolu mooy objectif bi, xam nga lenn rek moo leen ko mënoon a jox muy loolu. Ci raw gàddu la ñu nekk.
Mais xam nga ñëpp yemuñu ci ñu ñuy doxalee. Parce que logique politique ak vraiment li nga xamante ne moom mooy am esprit de dépassement, dem au-delà même des ambitions personnelles, voudrait que ku nekk li nga xamante ne mooy sa considération personnelle nga teg ko ci suuf te ñu dem ci objectif général. Mais tamit loolu bu weesoo, bu mënta nekk aussi, ba mënta nekk, ñun ñu def ak li mën a nekk. Muy aujourd'hui on est en intercoalition avec les Khalifa, tout le monde, partout dans le Sénégal, c'est général dans les 45 départements, 46 départements.
Alors léegi man dafa am lu ma jaaxal ci tête de liste bi muy le président Macky Sall. Man le président Macky Sall dama ko déglu ci veillu élection yi, mu ne suñu mënta déggoo ci datu élection bi le 2, ñu dem ci élection le 2, ma joxe lenge yi, man doyal naa ci sëkk. Mais doyal naa ci sëkk, 6 weer nga bëgg a ñëwaat, lan moo xew ci diggante bi? Loo doyal sëkk? Dégg nga bi mu koy wax, non? Mi ngi ko waxee ci centre Abdou Diouf ci Diamniadio, ñëpp di ko dégg. Lan moo xew ci diggante bi ba mu bëgg a dellu siwaat?
Xamul tax loolu warulaa jaaxal. APR ku ko jiite, kuy président APR du moom.
Waaw, mais moom moo ci doyal sëkk, moo ko wax.
Non, taxawal.
Moo ni doyal naa sëkk.
Non, doyal sëkk.
Te loo xam ni presque ñi ko ñaawlu sax dafa bari quoi. Xam réew mi jox la ko ngay dem naan doyal naa ci sëkk.
Loolu moom amul kenn ku ko war a ñaawlu.
Si, non, si.
Parce que
loolu moom vraiment mënoon na ko waxee neneen lu doyal naa sëkk quand même.
Pape,
doyal naa sëkk wala bëgg a ñëwaat naan leen jox leen.
Pape, ñu bëri dañu foogoon ne Ñu bëri dañu foogoon ne président Macky Sall day langaamu ci nguur gi, bëggul bàyyi.
sëkk.
Je pense que li fi xew yëpp jaratu ñu fiy jaaraat.
Oui, bien sûr.
Waaye li nga xam ne moo am mooy bu ñuy dem élection législative.
Li fi xew yëpp da ko dafa dëggal loolu. Dafa dëggal.
Bu fekkente ne élection législative la ñuy dem, moom mu nekk le président de notre parti, mais bu ko jiitewul, ku koy jiite? Le président Macky Sall, non seulement il est le leader du parti, mais tey nekk na ki nga xamante ne
Mooy la nga ko waxoon ni ko boo fi boo demee ko ñu fi bàyyil. Mooy la nga ko waxoon ni ko boo demee.
Man ba tey loolu dama ko gëm.
C'est grave ça pour un parti politique.
Mais ba tey il est le président du parti.
Loolu mooy Mooy la nga ko waxoon, moom mooy la nga ko waxoon ba mel ni kuy jooy.
Pape.
Waaw.
Loolu ba tey dama ko gëm te kenn mënuma koo tere, te la ma ca dal xam naa ne dal na ñu bëree bëri, mais heureusement ba nga xamante ne État bi la bàyyi.
grave.
Mais bàyyiwul parti.
C'est-à-dire bu dul Macky Sall amul kenn ku mën a jiite parti bi, amul. Amul kenn ku mën a jiite coalition bi, amul.
Waaw, mais Eggaguñ foofu.
C'est-à-dire parti bi amul kenn.
Mais Eggaguñ foofu, Pape. Xam nga man du ma nax sam bopp ci politique. Président Macky Sall fii may wax ak suñu biir parti moo mun a fédérer ñëpp boo bëggee dégg dëgg. Kon bu fekkente ne moo mun a fédérer ñëpp te parti bi d'accord ne moom na ko jiite, moom mu nangul ñu ko. Mu nangul ñu ko. Depuis bi ñu ne moom mooy tête de liste ba tey réew mee ngi yëngu. Loolu war nga koo yëg, journaliste nga. Réunion secrète yaa ngi am, ñii ngi yónnee ay nit ñuy wax ne warul ñëw, ñii di def ay émission ci presse bi di ko jéem a décourager. Parce que xam nañ ne que ñëw président Macky Sall loolu xejul seen kaw.
Non.
Et la preuve.
Réew mi dana yëngu parce que dañ ko fi mës a gis. Loolu Réew mi dina yëngu parce que loolu.
May ma la. Ablaye Wade filis.
Non, Non, xoolal.
Si.
Non, mais Mais ba mu ko defee, est-ce que ñëw na?
Mas na am. Non, mas na am. Non, xam nga nag.
Non, ba mu ko defee, est-ce que ñëw na?
Mais ba mu koy def, Ablaye ban âge la amoon? Te si Ablaye Wade ñëwoon na. Ablaye Wade ñëwoon na. Maa ngi fàttaliku ñun ñee ko accueillir fii aéroport Léopold Sédar Senghor. Leneen li ma la mën a wax mooy président Macky Sall jëlul retraite politique. Kan moo ko mën a empêcher mu ñëw Sénégal? Kan moo ko mën a empêcher mu jiite liste? Dëkk bii bu fi duggee nu mu ko neex la fiy daagoo. Tey jii nii pont yeeg autopont yi ñuy wax, yàlla ak mooma. Autoroute Ila Touba, yàlla ak moom la.
Courant bu bëri bi ci dëkk bi, Yàlla ak moom la. Yoon yu baax yi, université, Yàlla ak moom la.
Détournement.
TER, BRT, Yàlla ak moom la.
Détournement yi.
Détournement.
Eh non, eggaleel rek yow itam te ñu wax.
Xanaa da nga bëgg ma dugg ci ASER bi?
Non, xam nga ni ASER bi laale wu ci.
Yaa ngi may inspiré.
Non, dama ni.
Non, yaa ngi may inspiré nii.
Non, non.
Yaa ngi may inspiré nii. Dégg naa sax DG bi dàq nañ ko.
Non, xam nga lu ma bëgg ñu wax ci.
Non, nañ wax rek.
Non, déglu ma rek.
Non, pour revenir, Pape. Et puis lii ma doon lim léegi, bu ma la nee président Macky Sall may ma rek ma wax, may ma rek ma wax ci loolu.
Non, c'est-à-dire li nga
Su ma la nee fu mu dugg ci réew mi daagu fa, du Casamance, du Sénégal oriental, du Sénégal du centre.
FMI nag Dafay daagu.
du nord. Xoolal.
FMI dafay daagu.
Fu ko neex mu daagu fa. Bu defoon loo xamante ne àndul wala dafa jéggi charte yoon, luñ ko tabal barke de moo njaay du ko sol. Muy gis yeey le Centre mondial pour l'adaptation. Man ma xam ko loolu pour avoir travaillé avec eux bi ma nekkee FONGIP, pour accréditation FONGIP au Fonds vert climat, muy institution bi boo xam ne tout ce qui est financement vert dans le monde, ñoom ñoo koy dox. Ñooñu amuñu link ay FMI, amuñu link ak les bailleurs ak les partenaires. Luñ koy waxal Sénégal fii, pouvoir bi di ko wax, bu doon moom noonu la demee, ñooñu duñ ko teg ci responsabilité yooyu. Pape, xel dafa am lu muy jëriñ. Su ma revenir ci li ma doon wax léegi, man mii di wax ak yow, mën naa wax ne muy ci kaw gi, muy fu nekk, amul kenn koo xam ne mënta taxaw ne lii Yàlla ak président Macky Sall moo tax ñu am ko. Ñëpp xam nañ dans le sud ay jamono foofu sax dafa sori Gambie.
13.
Ñi ñi dañ daan tabaskee ci pont bi.
Li ngay wax c'est important.
Non, li may wax c'est important.
Li ngay wax c'est important.
Beneen affaire bi.
Mais li ngay wax c'est important.
Balaa nga maa poser question rek, may ma rek, parce que bi may ñëw sànq dama lire communiqué conseil des ministres, Pape. Ñu ne ñun ñu bëgg a renforcer le système de protection sociale et de la solidarité, entre autres, wax ci bourse familiale yi. Balaa ngaa renforcer bourse familiale yi, ñaata trimestre ñoo fi nekk te fayuñu ko?
Mais loolu, dégg nga ministre bi li mu wax.
Ministre bi lu mu wax?
Waaw, li mu wax mooy dinañ leen ko fay, mais li tax fayuñu leen ko woon mooy jafe-jafe yi am ci réew mi ci côté xaalis bi nga xam ne lépp
Waaw, mais xam nga kon communiqué bi, li ñu doon xaar ci communiqué bi mooy ñu rassurer bénéficiaires yi ne dinañ leen fay.
Ah, loolu wax nañ ko, ministre bi en personne wax na ko ci, maa ko déglu ci RFM.
Waaw, mais li ma liir tey laa la wax de.
Waaw, mais man tam li ma dégg tey laa lay wax.
Li ma liir tey laa la wax.
Waaw.
Balaa ngaa wax ne dinañ ko jéem a yokk, développer ko, da nga war a wax ne dinañ fay li nekk en cours ba pare. Man boog, logique pour logique, pour man noonu la war a demee. Donc Pape, ñëw président Macky Sall, ñi ñu mu gêné mooy ñi nga xam ne xam nañ ne que président Macky Sall bu fi ñëwee, d'ailleurs sax bañ ne tête de liste rek, am na ñu bari ñoo xam ñi àndoon ak ñoom ba nañ leen dellu ci parti bi. Man démb am na fi ma yendu ci àll bi, ñoo xam ne ñëpp dañu déclaré woon ne ko ñu ngi feet, actuellement dellu si nañ.
Ñi ngi fee mooy fan?
Bëgguma def dualité.
Ñi ngi fee mooy fan la wax. Ñi ngi fee mooy fan? Ñi ngi fee mooy fan, 13?
Xaw ma jàmm ak njëriñ, xaw ma jàmm ak ñàkk njëriñ.
Alors d'accord, alors 13, da nga wax ay réalisation yu bëri. Loolu lu matériel la, lu ñu mën a teg loxo la, gis nañ ko. Mais xam nga loolu lu ci bëri dañuy jàpp ni ci ay bor la, te bor yi, bu ma dégloo le premier ministre Ousmane Sonko ci génn bi nga xam ne génn na ko ci fan yi ñu génn, dafa jàpp ni bor yooyu yëpp li ko lal luubal moo ko lal, lal ko ci budget bi, lal ko ci koomu réew mi, ba wax ci ay milliards yi milliards yoo xam ni dañ ko sàkkal pexe, kenn xamul fan la jaar. Ndax jàpp nga ni lu mel noonu dina yomb ci président de la République bi fi nekkoon, Macky Sall, mu war ci mën a tontu ba pare nekk candidat aussi ci ay législatives, ci tuuma yu toll noonu ñu teg ko ci moom?
Maa ngi lay renvoyer ci réponse bi représentant FMI def au Sénégal.
Bu njëkk bi wala bu mujj bi?
Bii.
Non, man non, dama gis bu njëkk, gis bu mujj. Bu mujj bi muy féliciter les autorités. Dama gis boobu.
Xam nga, on sait comment ça marche quand même.
Non, man waxuma comment ça marche. Yow léegi ban nga may wax ci communiqué yi?
Mais le premier bi gën.
Ah d'accord, bi premier. Man nag bi le deux bi lay wax.
Boobu ko kay moo nekkal FMI Sénégal. Kooku moo nekkal FMI Sénégal.
Ok. Mu ne la léegi waxal premier bi, deuxième bi.
Donc Sénégal Bu doon Sénégal, bu doon dañu ne dañu leb xaalis sànni ko, waaye ñëpp xam nañ ne que réew bu dul leb ci àdduna amul.
États-Unis bee bokk na ci les pays les plus endettés dans ce monde. Bu fekkente ne investissement yi ma lim nii yépp, ñu jëlee taux d'accès à l'électricité, mu nekkoon ay 15 et quelques, ñu dem tey ba presque à un taux de plus de 40 %, c'est parce qu'il y a eu des investissements qui ont été faits. Bu ñu waxee accès universel à l'eau, parce que am na ay investissement yu nit ñi def, àll bi nit ñi mën di am ay robinet, forage yi bëri, nit ñi di am eau potable. Bu ñu nee école yi, nit ñi doxatuñu ay kilomètres pour mën a jàngi, parce que état dafa leb, ñu mun a tabax ay écoles yu bëri, hôpitaux yi.
Waaw, d'accord.
Bu ñu waxee ne.
Non, loolu kenn waxu ko de.
Non.
Li ñu wax mooy boo lebee, waxal li nga leb.
Mais
c'est-à-dire bu fekkente ni 100 000 la, waxal ni 100 000 la, mais bul wax 50 000 la, pour mën a amaat beneen bor. Loolu mooy wax ji.
Xam nga loolu.
Loolu mooy wax ji de. Waxuñu bu kenn leb de.
Mais bi ma la Mais bi Ma la renvoyé par rapport à la réponse du représentant du FMI ici, dafa leeral wax ji, parce que kooku lu mu wax dafa leer.
Mais na ànd ak dëgg. na ànd ak wax dëgg.
Te je pense que tey, au niveau des bailleurs, kenn mënu leen nax, faux chiffre mënu ci am, parce que ñoom ci seen bopp, balaa ñu laa lebal, mais dinañ def seen diagnostic préalable. Loolu, Pape, xanaa lu mu bon bon bon, nit mën na xam ne que bailleur de fonds buy ñëw ci réew dina xool d'abord climat social bi, dina xool climat des affaires, dina xool yow investissement li tax ngay leb. Bu dee ci école nga ko bëgg a def wala ci santé, dina def état des lieux dëkk ba, wax ne dëkk ba lii ak lii moo fi nekk, situation bi fii la nekk, bu ñu dugalee lii dina leen permettre au moins tant de bénéficiaires am ti faciliter accès bi ci lii ak lii. Ñoom ñooy prédéfinir ensemble avec le gouvernement les objectifs. Kon ñooñu ñu leen mën a naxee? Évaluation financière bi ñoo koy defandoo ensemble. Man, j'ai eu la chance quand même de participer à des élaborations de projets.
D'accord, ba certification bi génn.
Ba certification bi génn, xanaa bu Cour des comptes gis nga ko.
Ah, bu génnee dinañu xam.
Mais xanaa bu Cour des comptes
Non, bu génnee, bu génnee dinañ xam.
Donc xam nga, Papa Ngagne, dafa am lu ñuy wax contexte politique. Am na dañuy dem élection législative, c'est de bonne guerre. Yaakaar nga ne xëy na boo nee def nañ lii, def nañ lii, sénégalais dinañ ñu gën a jéppi wala dinañ ñi ñii defuñu fi dara. Waaye Yàlla seede na, Papa Ngagne, ki nga xamante ne 12 ans du nelaw 3 heures du matin, au-delà de 3 heures du matin lay tëdd réew mi. Te li may wax, je ne dis pas que c'est valable uniquement pour le président Macky Sall, mais pour tous les membres du gouvernement, ba ci yenn fonctionnaires yi nga xamante ni soit tu es au plan sécuritaire wala ci administration territoriale wala feneen ak feneen, ku ci ne ci niveau de responsabilité bi nga nekkoon, yaa ngi rey sa bopp pour Sénégal am jàmm, yaa ngi rey sa bopp pour Sénégal am développement. Après avoir réussi cette noble mission de façon exaltante, tey ñu bëgg laa peinture ba nga ñuul: sàcc nga, baaxoo, bonoo, bon nga, amoo droit am kër, amoo droit am oto, amoo droit def lii, ba dañu dem a dem ba mu mel ni am ci biir réew mi sax gàcce la. Loolu, est-ce que sunu ndam la war a doon?
Loolu kenn waxu ko.
Non, xaaral rek.
Kenn waxu ko.
Xaaral rek.
Waxuñu am gàcce la. Li ñuy wax mooy ñu dénk la nga nekk fonctionnaire, nga am boo xam ne dafa jéggi dayoo, loolu la ñu war a jàpp ni gàcce la, sàcc la.
Mais gis nga loolu. Bu dee ci ñu mu am, dama cee d'accord.
Waaw, kon la
Moo tax la reddition des comptes, xam nga, boo dégloo, je pense que képp ku logique te bëgg sa réew, doo bañ ñu dénk la dara, bu paree ñu ne la noo ko yoree woon. Loolu, je pense que sax c'est un devoir moral, même bu ko yoon prévoir toon sax, d'autant plus que nag foog naa suñu réglementation administration da ko prévoir. Mais même bu ko prévoir toon sax, tey bu ñu la dénkee xaalis ba ci biir kër sax, sa yaay bu la nee defaral ma lii, bu ñëwee war nga ko ne: "Ah yaay, man de nii ak nii laa ko defee." C'est le minimum. Mais bu fekkente ne tamit on veut utiliser cette affaire là pour extrapoler, boole ci lu ci bokkul, je pense que loolu aussi baax na sénégalais xam ne que nu ñu koy waxee demewul noonu.
Ok, alors man dégg naa ñi nga xam ni ñooy waa PASTEF, li ñuy wax mooy ñi nekkoon ci nguur gi di laaj législative yi, majorité bi lan rek lañ koy doyee mooy bëgg immunité. C'est-à-dire, pour mu leer ci ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, mooy dañu bëgg député yu bëri ba mën a am mbalaanu kiiraay ba kenn du leen mën a topp.
Non, xam nga, yow nee nga waa Pastef nga ko déggee. Kon bu dee foofu nga ko déggee, c'est très normal. Wolof Njaay lu mu wax: ku ca ku sa wujj di sëlam doo set. Donc loolu, bu fekkee ne ñoom ñoo ko wax, c'est normal. Mais nañu xam ni que Képp ku nekk ci kujje gi, muy ci ñun, di ci ñeneen, di ci ñeneen, amul kenn koo xamante ne tey jii nii buggoo taxawal sa réew, liggéeyal ko comme ni nga ko doon liggéeyalee. Beneen affaire bi, bu doon dañu bëgg rek humilité, bu dee moo nekkoon objectif bi, damay revenir ci sama question de départ. Dama la ne ñun imposé wuñu élection am. Ñoom bu doon dañu bëggoon régler compte gars yi, mais dañ ñu doon may temps, kon ñoom ñu régler seen problème. Bu boobaa xam bu élection amul, kenn du xalaat humilité. Donc li fi am mooy ñoom ñoo tracé, ñoo rëdd, ñoo jàpp seeni date, ñun ñu topp leen ci. Buñ bëggee retourner nag ne dañu bëgg am majorité, parce que balaa ngaa xalaat majorité, xanaa datu élection dafa am. Kan moo forcé ne élection day am daar daar? Ñoom. Léegi beneen affaire bi.
Xam nga thème de campagne boobu, bu ñu ko tegee pour ngeen génn ci day jafe de.
Non.
Pour ngeen génn ci lu mel noonu dafay jafe.
Non, xam nga lu tax? Xam nga lu tax nag, Pape? Du problème mu génn ci wala mu jafe. Tey ñun am nañ sañ-sañ xam ne que tey Sénégal métti na wala méttiwul. Laaj ko ouvrier bi daan xëy ci ay chantier di am journée 10 000 wala journée 7 000. Laaj ko borom quincaillerie bi nga xam ne daan xëy toog di jaay ay 10 millions par jour, tey mënatul am 1 million.
Non, mais loolu.
Laaj ko kiy jaay fer.
Xam nga ni c'est normal.
Laaj ko borom ciment yi. Non, may ma rek ma expliquer la.
Mais xam nga ni loolu jaar nañ ci ak président Macky Sall.
Mais laaj ma rek. Non, président Macky Sall.
Mais dégg nga fi ñu naan réew mi dafa Macky ba dafa mareem, loolu dégg nga ko fi.
Mais xanaa président Macky Sall ba mu ñëwee cak la mu njëkk a def mooy wàññi dund bi de façon drastique. Donc li ma doon revenir tey ji, pourquoi il faut s'engager davantage.
Mais wàññi dund bi Wàññi dund bi ñu def aussi, da nga ko xeeb loolu.
pour cette majorité, pour l'opposition. Waaw, yow Pape, yow yëg nga, yow laajal madame Ndiaye lan lay jëndee ci marché bi. Saako soble ba semaine bee passé mu ngi woon ci ay 20 000, mës na fi am ci li doon jar 6 000, 7 000. Jigéen ñi may seetaan xam nañ li may wax. Lu ceeb di jar, lu diwlin di jar.
Wàññeeku.
Kilo carotte lu muy jar wàññeeku, xalaatu ko.
Ceeb ak diwlin.
Ceeb ak diwlin, laaj ma ñuy jënd nu mu sax oyofal yi chaque jour. Loolu quand même c'est le débat actuellement. Barki démb laa jóge jaareex, mu ngi taw macha Allah, waaye ñëpp xam nañ ne gerte gi boo diqee fekkoo fay doon te béykat.
Waaw, loolu gouvernement bi la wala yàlla la?
Ah, ku joxe jiw bi.
Non, man non.
Mais ku joxe jiw bi.
Ah d'accord, problème mu jiw la.
Ku joxe jiw bi.
Ok.
Ku joxe jiw bi.
Ok.
Ñu ngi may seetaan.
Jiw bee bon kon, jiw bee bon.
Ñu ngi may seetaan, Pape. Te gerte googu lañ doon yaakaar jaayi ko pour dolli ci dund bi. Heure bii da daan fekk ñu jot seen tranche bourse familiale pour mën a assurer fourniture scolaire yi. Amul. Courant gi ñëpp xam nañ ne commencé na di couper, Pape. Waaye loolu jarul engagement, même ki politiqueul sax nga jóg xeexal sa dëkk. Pape, bu ñu waxantee dëgg, amul fu mu metteewul, foo laal mu ngi metti. Léegi c'est véritable problème duñ ko poser sur la table, ñu waxtaanee ko ñun ñu bokk réew mi.
Léegi métit boobu nga gagné am nga gagné Assemblée nationale, lan la ci mën a soppi?
Mais ñu diluer affaire yi, équilibré.
Non, waxuma diluer la, il faut aussi Sénégalais yi comprendre que ni même bu ngeen amoon majorité, lan ngeen mën a soppi ci seen jafe-jafe ñoom yi ngay wax nii?
Non, C'est important, c'est important. L'Assemblée nationale, c'est une institution. Nekkul majorité pour andi ay problèmes, mais au moins majorité pour que ñu am une force de proposition, ñu mën a xam ne que tey jii ñoom bu ñu tollee fii jàpp fii, ñun tamit ñu jàpp fii.
Ah mais loolu mooy xëccoo di.
Mais kan moo.
Mais loolooy xëccoo di.
Non, waxuma xëccoo. Kan moo fi doon théoriser ne tollootuñ jamono goo xamante ne dañuy jël lépp jox ko pouvoir? Loolu xanaa seetaan nga ko ci vaar yi. Loolu tey jii nii moo tax ñun tamit loolu mu doon wax, loolu lañ wax ne que gisatuñu sens ñu jël législatif jox leen, jëlaat li nga xam moom mooy jël exécutif jox leen, jëlaat législatif jox leen. Te lii ma wax léegi dafa nekkat ay raisons yu fondamentales. Ana programme bu la woon ne que lii mooy vision bi? Gisaguma ko.
Le 14.
Nee nañ la 14.
Le 14.
Nee nañ la 14.
Oui, le 14 nga jot référentiel bi.
Ba ñu ngi koy xaar.
Jëm 2050.
Mais ñu ngi koy xaar. Mais ba tey Waaw, mais Pape, gis nga ki Fanaanee xiif nga war koo ndek tegal ndékki 8 heures, naan kaan borom mburu bi ñëwagul, fuur ba lakkagul, feek ci kanam lay ñëw, du lu ñu gënal.
xam nga ni loolu yàggatul. Altine la. Ok, alors 13, am na loo xam ni itam lu jaaxal ñu bari la.
Mooy intercoalition bi nga xam ni def ngeen ko ak le Parti démocratique Sénégal. Loolu ci entre APR ak PDS jaaxal na ñu bëri, te li waral mu jaaxal ñu bëri mooy.